Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhanaka laa hilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wajaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak yaatal gi ngeen yaatal liggéey bi. Ñu leen di ñaan ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi te di ko gën di sem, ndaxte loolu am na ci solo lool, ndax daa bokk ci li nga xamante ne moo tax liggéey bi di gën di yaatu. Ku nekk xam na ne ñi nga xamante ne ñoo war a def bac suba la, suba lañ war a def bac. Kon yella na, kon jaadu na ñu indi leen njariñ loo xamante ni képp ku ko def, képp koo xamante Yàlla dogal na nga def ko, suñu borom dana fexe, dana def nga am bac. Ni ngeen ko gisee, loo ñaan Yàlla mu jox la ko ci lu gaaw. Lii du benn soxla rek ko tax a jóg, soxla yu yëpp ko tax a jóg, waaye rek bac bi moo taxaw. Kon nag képp koo xamante ni bëgg na Yàlla defal ko mu am ci, mu bokk ci ñi nga xam ne ñin tànn la ñu jàll ci bac bi, na def lii incha Allah. Lu wàññi bi bëriwut, ndax 133 loolu ku nekk xam ne bëriwut, jërul benn temps. Guddi tey nga koy liggéey, wala boo ko gisul ci guddi gi, boo xëyee suba bala ngaa commencé liggéey, bala ngaa commencé bind ci nga koy liggéey. Ana lan ngay liggéey? Wa sharri shahrin wa sharril xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallaahu yallaahu yaa baaliqa yaa xaasima yaa daafi'a sharril jinni wal xalqi yallaahu yaa ahadu. Yaakaar naa leer na. Wa sharri shahrin wa sharril xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallaahu yallaahu yaa baalixa yaa xaasima yaa daafi'a sharril jinni wal xalqi yallaahu yaa ahadu. Noonu nga koy werd. Ñaata yoon nga koy werd? 133. 133 mooy 133 yoon. Moom nga koy liggéey, moom nga koy wird. Soo ko defee nga ñaan sa soxla. Bag bii nii ngay def, suñu borom Yàlla na la boole, Yàlla na la Yàlla boole ci ñi nga xamante ne ci ñi jàll la, ci ñin tànn. Su ko defee Yàlla dana la ko yombalal, te képp koo xam ne Yàlla dogal na mu jot ci bay jëfandikoo ko, Yàlla na ko suñu borom jotal ci loolu muy sàkku, Yàlla na ko Yàlla defal mu am ci bakk. Ñu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy sàkku ñëpp rek, Yàlla na leen suñu borom def ñu jàpp ni bu soobee Yàlla incha Allah. Xam naa tey dafa mënta ñàkk rek, ndaxte bokk na ci téléphone bi ñu ci gën a woote, seen yitte jëpp ci bac bi la jëm. Yaay yi woote dañ koy lijjantil seeni doom, mag yi woote dañ koy lijjantil seeni rakk, ñi képp ko woote dañ koy lijjantil moroomam. Kon moo tax tey ñu bëgg leen ko baaxee, jox leen ko ngeen jëfandikoo ko, ndax lu yell la, lu jaadu la, lu ñëw ci waxtoom la. Di ñaan Yàlla ñëpp jot ci vidéo bi, di ñaan Yàlla ñëpp mën koo jëfandikoo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen.